Man Action Couture, gérant Petit Diallo, Pekk bi Cosmétique, gérante Anta Sey, Diop Coiffure, gérant Abdoulaye Diop, vous présente.
Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum West Africa, salaamaaleykum worldwide. Dal leen ak jàmm ci seen YouTube bi di Baolcom. Pour avoir une bonne communication nag, di tout simplement Baolcom. Baolcom, bienvenue chez vous. Yéen ñi abonné gul, gaaw leen ngeen abonné, bës cloche de notification pour mën di jot vidéo yi en temps réel. Tey nag lu ñu fi indi mooy dañuy waxtaan ci culture bu Diourbel, donc ak benn compétition bu mag a mag a mag boo xam ne mu ngi war a am samedi 15 octobre 2022 fële ca théâtre de verdure bu Diourbel. Compétition bi nag dafa nekk benn compétition boo xam ne ñaari finalu compétition lañ boole ci benn jour. Muy compétition mu ngi tudd Your Voice 100, mais Your Voice aussi rap. Donc Expérience Musique moom moo ko initié, moom moo ko organisé. Bii nag mooy deuxième édition li nga xam ne moo di compétition boobu noonu. Tey nag dañoo ñëw pour présenter leen candidat yi, jox leen aperçu ci li nga xam ne moo leen di xaar samedi le 15 octobre fii ci théâtre de verdure bu Diourbel. Bu ñu jëlee compétition Your Voice 100 bi, donc dañ ciy am comme candidat ki nga xamante ni moo di Ndeye Sène. Donc Ndeye Sène, man xawma ko bu baax a baax ci scène musicale yu Diourbel, mais donc Diourbel dafa bëri ay talent yoo xamante ne nii dañoo làqatu, dañoo nekk ci suuf, te compétition yu mel nii moom moo leen mën a génne. Kon donc su ma déggee benn tur artiste boo xam ne xawma ko, damay jàpp ne kii talent la, or la, jamaa bu doon nelaw la. Peut-être compétition bi ci la mën a jaar pour wane talent. Donc talent bu mu fa mën di wane, muy talent boo xamante ne nii buñ doon xaar ci moom la, du ñu bett, parce que Diourbel am na ay talent yoo xamante ne yu bëri la, yoo xamante ne dañoo làqatu. Keneen ki mu ngi nekk ki nga xamante ni moo di Bàcc. Bàcc aussi miinu ma ko trop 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 ci scène musicale yu Diourbel, mais présélection yi am na ay mélomane, ay ndaanaan yoo xam ne ci culture urbaine, ci culture bi lañ nekk tànn. Donc bu ñu demee ba génne ko ba moom mu qualifié final, ça veut dire que ni talent bi mu ngi ci moom. Keneen ki xam naa ko bu baax a baax, muy Asta Gawlo. Asta Gawlo xam naa ko bu baax parce que seetaan naa ay concert yi concert am, déglu naa ay émission am, aussi déglu naa ay son yu bëree bëri yu mu def. Ndaanaan la ci biir ndaanaan yi, te Diourbel dañoo soxla ay jeunes talent yoo xamante ne dañoo mel ni Asta Gawlo moom noonu, parce que li muy def mën na ko, mën na ko bu baax a baax a baax. Mais parfois nag li ñu jaaxal ci moom mooy dañuy gis mu jékki-jékki rare ci scène musicale bi ba dootoo da ngay jàpp ne bàyyi na woy, nga gis mu jékki-jékki rek fëlaat. Asta, culture bu Diourbel daf la soxla, kon donc bul tegee di sa tànk, dee ko ci gën a teg rek muy gaaw. Keneen ki mooy Lobe. Lobe maa ngi ko découvrir ci benn concert u Garimba, mooy bi muy def lancement wu album boobu ñuy wax Doomu Sénégal. Fa laa njëkk a seetaan Lobe mu presté. Donc ma ne dem, waaw, kii kan la? Mu nekk koo xamante ne aussi bu yuuxoo rek nga xam ne woykat yuuxu na, nga xamante ne nii li muy woy day dugg ci xol, moom mooy yuuxu. Mu nekk final boo xamante ne nii Your Voice 100 bi nekk nar na nekk final boo xamante ne nii dina serré. Ñaar ñee xaw ma leen, ça ne veut pas dire que ni duñ ay ndaanaan, parce que Diourbel, li ma leen wax ci début mooy dafa bëri ay ndaanaan yoo xamante ne nii dañoo làqatu, te kooku nga xamante ne ni moo di Ndeye Sène ci la bokk, kooku nga xam ne moo di Bàcc aussi ci la bokk. Kon ñooñu nañ bàyyi xel ci ñoom bu baax a baax. Donte man xam naa Asta Gawlo, jot naa xam ki nga xam ne moo di Lobe, mais ça ne veut pas dire que ñeneen ñi tànguñu, parce que ñi doon def présélection yi, bu ñu tànnee ba tànnee quatre yi pour ñu dem final, ça veut dire que ne ñaar ñee ñu aay lañ. Kon Asta Gawlo, ah, defal ndànk. Lobe aussi, liggéey bi mu ngi leen di xaar pour que ñu xool kan moo jël final boobu nga xam ne moo di Your Voice 100, deuxième édition bi, mu war a tomber ak samedi 15 octobre 2022 fii ci théâtre de verdure bu Diourbel. Bu ñëwee ci li nga xamante ni moo di compétition Your Voice rap hip hop, donc voilà, donc foofu la mbir mi nekk, parce que doo fa gis ay talent yi talent yi talent yoo xamante ne nii dama ne waaw, lan moo tax Expérience Musique boole ñaari final yi ci benn jour? Parce que li ma gis ci artistes rappeurs yi qualifié final rek, donc ñooñu rek doon na benn journée wu lëmm pour ñu def final bi. Muy ki nga xam ne gis naa ci nga xam ne moo di Lino. Lino aussi découvrir naa ko à travers benn son ba ma approché ko, ma ne ko dem boy, vers bi nga bind fii daf may faj. Aussi seetaan naa ko Balkan ci concert bi nga xamante ni moo di nawetaan show bi Malcolm defoon, aussi mu presté foofu noonu. Donc muy nekk artiste boo xamante ne nii culture urbaine bu Diourbel ñu ngi ko commencé bàyyi xel. NAR su ma juumul bokk na ci compétition boobu ñu doon wax open mic sax bi nga xam ne DJ Teuf The Name moom moo ko organisé woon. Su ma juumul gis naa ko fa mu participé ci. Mu nekk artiste boo xamante ni aussi am na talent. Donc ñu ñëw ci ki nga xam ne moo di Kassé 6 9. Xawma ko bu baax ci hip hop Diourbel, mais gëm naa ne talent bu làqu la.
Comme ni ma koy waxee rek, Diourbel dafa bëri ay talent yoo xamante ne ni dañuy tëdd nelaw, te lu mel ni compétition yi rek ñoom ñoo leen di yee. Kon Kassé ci artistes yi nga xam ne qualifié nañ final ci la bokk. Waaw, Real Gangster, Real Gangster, damay taxaw ci ñoom, damay taxaw ci ñoom parce que bokk nañ ci artistes yi nga xamante ne nii ci culture urbaine bu Diourbel, bokk nañ ci artistes yi gën a productif ci ay concert, ci ay compétition aussi, ci aussi production son ak li nga xam ne moo di clip vidéo. Damay gis ne ex Real Gangster, Real Gangster, chaque instant ñu ngi nekk ci côté boobu noonu. Donc frère, fi ngeen teg seen tànk foofu la. Artiste yombul, mais pour nga nekk artiste faaw nga productif ci scène musicale bi, ci concert yi, ci production musicale aussi, que muy ci clip vidéo yi. Te gis nañ la lancé boobu aussi yéen a ngi ci lépp lu xew Diourbel aussi, culture urbaine bi soxla aussi dañ leen di gis. Kon donc artiste la yoo xamante ne nii buñ demee final, donc nekk nañ ci yoon bi nga xamante ne nii ci lañ war a nekk. Ido aussi tamitam nekk artiste boo xam ne dama ko découvrir ci compétition boobu may wax compétition Open Mic Safi bi nga xam ne DJ Teuf The Name organisé woon na ko. Jour boobu maa nekk ci jury bi. Mu nekk artiste boo xamante ne ni artiste la, man noonu laa ko mën a tuddee quoi, artiste boo xam ne artiste la, parce que dama ko gis moom ci côté déplacement scénique, ci kaw scène bi mu fees dell scène bi nga xam ne moom la occupé woon. Aussi rime yi ñu ko joxoon foofu noonu, ma gis ne mu ngi ci biir rime yooyu bu baax a baax a baax. Ma jàpp ne kii nii aussi kon artiste la boo xamante ne nii bu complet wut aussi, bu gënee liggéey da nekk artiste bu complet boo xam ne artiste la la ñuy wax, muy Ido, ki nga xam ne moo di Ido. Crazy Killer, Crazy Killer, su ma Crazy Killer, su ma juumul, si ma mémoire est bonne, bokkoon nañ ci première édition wu Baol Street Cypher. Crazy Killer donc bokkoon nañ ci première édition Baol Street Cypher, nekk aussi artistes yoo xamante ne ni parfois ñoom it dañuy rare, dañuy jékki-jékki rek rare, kenn dootu leen gis. Et que artiste warul di rare, il faut être productif comme Real Gangster. Donc artiste warul di rare trop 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 trop. Babs, je le connais pas trop, mais comme li may wax que ni dama am confiance ci jury bi nga xam ne ñoo doon def élimination yi ci présélection yi ba tànn ñii nga xam ne ñoo dem final. Kuñ tànn kon mérité nga final boobu aussi, tu es talentueux. Donc ñu bàyyi xel ñooñu aussi, parce que man dama naan ñu nekk ci suuf de trop di nelaw parfois, wala ñi nekk ci suuf gars yi xamuñu leen, bu ñu ñëwee ci compétition rek dañuy def feu et flamme. Kon ñu bàyyi xel ñooñu bu baax a baax. Super Fighter aussi ñu nekk ay artistes yoo xamante ni yàgg nañ am présence ci culture urbaine bu Diourbel. Donc kon bu ñu bokkee benn compétition bu toll nii tamit ñu bokk ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñoo qualifié final. Waaw, mooy li ma doon wax léegi rek, final boobu Expérience Musique waru ko woon def ci benn bis. Franchement parler, waru woon a jàpp ay artistes yu toll nii, ay talent yu toll nii, nga bëgg leen dajale ci benn bis à ce que ñu def final, que muy compétition rap bi, que muy compétition chant bi. Ki may tëjee mooy Général Kamal, dëkk fële ca Ndaayaan aussi. Ñu nekk artiste, mu nekk artiste boo xam ne tamit dama naan moom it il est productif, que ça soit muy concert, que ça soit muy compétition, que ça soit lu mu mën di doon, da ngay gis Général Kamal mu nekk ci li nga xamante ne ni moom moo di au devant de la scène, di bay waaram bu baax a baax a baax. Aussi bu leen fàtte ne Général Kamal mi moom moo jëloon troisième ci compétition boobu ñuy wax Baol Street Cypher. Ci deuxième édition bi moom moo jëloon li nga xam ne moo di troisième. Kon ku jël troisième bokkaat beneen compétition, da ngay damay jàpp ne war nga bokk ci ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy remporter victoire boobu, parce que miin nga yoon bi, bokk nga compétition ay yeneen ak yeneen, ba bu mujj bi nga bokk nga jël troisième, nga occupé li nga xam ne moo di la troisième place. Donc jàpp nañ ne war nga mën a jël final boobu noonu. Donc ñu ngi xaar loolu noonu, Général Kamal borom Ndaayana. Donc di béggee bu baax a baax aussi Mara Design. Frère, félicitations. Gis nañ ne ñu ngi am ay image yu am qualité, ñu ngi am ay affiches yu nice, et que loolu da nga ciy yéwén bu baax a baax a baax a baax. Merci beaucoup ci loolu noonu quoi. Di remercier aussi bu baax a baax Expérience Musique bi nga xamante ne ni moom moo teg compétition boobu ñuy wax compétition Your Voice. Donc mu nekk compétition boo xamante ne ni ñu ngi koy xaar bu baax a baax. Mais li ci gën a neex mooy compétition bu pare dañ koy tëj ak benn big concert boo xam ne xaa Super Niga nga xam ne gën nañ ko gis ci scène ya, gën nañ ko gis Super Niga ci jëmam en tant que tel organiser concert. Moom lañ gis Kambaga, moom la ñuy gis retouram après final bi nga xam ne moo di compétition Your Voice sans ak rap bi. Xaade def concert bu bi bu mag a mag a mag a mag, son et lumière la wax. Kon xaa Super Niga, ñu ngi lay xaar. Entrée unique nag 1000 francs la, prévente jour ji 1500. Ñuy wax waa Diourbel yëpp dem leen dagg ticket yi, soutenir support ki nga xamante moo di suñu frère boobu di xaa Super Niga, aussi di PDG wu Expérience Musique bi nga xam ne aussi tam moom moo teg compétition bi. Quant à moi, je vous dis bye bye, di leen jox dig daje beneen yoon. Jaa ngeen jëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.